Naka nga gisee ñaari xibaar yooyu nga xam ne ñoo wàccandoo ci tey si suba si, ñu dem ba si mi-journée bi, ñu ñuy xamal que ne kii di Farba Ngom moom, procureur daal dina dàq bile information?
Waaw, déjà man bi ma gisee information bi, li ma njëkk a posé, dama posé la question, ma ne comment se fait-il que temps bu ñu jël yépp ba pare, ñu xëy un bon jour ñu ne waa dañuy bàyyi Farba Ngom mu ñibbi, bàyyi Tahirou Sarr mu ñibbi, en plus ñu mettre leen sous contrôle judiciaire? C'est vrai que dossier bi day continuer, ñu ngi ci loxo bi yoon ba léegi, parce que aussi c'est normal, parce que dañu leen mettre sous contrôle judiciaire rek. Ñu toogaat di yàggul dara, ñu ne waaw, Farba Ngom day toogaat ci biir prison bi, dootul génn. Donc ça montre un peu adéquat ginnaaw bi nga xamante parquet financier bi ñoom jébbal nañu juge bi nga xamante ni moom moo révélé li wax ni carrément que ni Farba Ngom ak Tahirou Sarr duñu leen di bàyyi. Cour suprême moo xam moo ñu xamal loolu pour ñu bàyyi leen ñu ñibbi seeni kër, mettre leen sous contrôle judiciaire, am ñuy wax bracelet électronique. Mais loolu yëpp dama jàpp ni justice dafa am temps bi nga xamante ni da koy dérouler. Le 27 février 2025 passé, ça fait 11 mois déjà bu ñu jàppee Farba Ngom, def ko sous mandat de dépôt, teg ci Tahirou Sarr moom aussi. Donc ñoom ñaar, ñaari dossiers yu bokk la, parce que ñoom ñaar ñëpp dossiers yi ñuy toppee Farba Ngom, loolu la ñuy toppee Tahirou Sarr. Donc ci blanchiment capitaux bi, association de malfaiteurs, ba ci li nga xamante ni ay frère am sax dañ ci dem ba impliqué, muy frère am bu ñuy wax bi Demba, je pense que Amady wala non Demba Ngom, am na ñuy wax Demba Ngom, am na ñuy wax Amady. Donc ñooñu lan la ñuy wut ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi? Kon association de malfaiteurs, fu ñu ko waxee rek, loolu déjà ñoom dañu leen di àtte, àtte bi nga xamante si àtte criminel la, parce que ñoom dañuy jël xaalisu askan bi. Blanchiment de capitaux, fu ñu ko waxee, loolu xaalisu askan bi la. Donc je pense que ñoom lu ñu nekk di def nii ak justice bi, justice bi mi ngi nekk di dérouler comme il fallait. Mais nii ñu gisee nii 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 ak lanterne yu si am nii, bu continuer nii, kon ñi nga xamante ni ay baadoolo lañ, c'est-à-dire ñoo ngi wax sax ñu ni léegi kuy sàcc xaalis sax na nga sàcc lu bëri, maanaam daal bul sàccati lu ndaw, parce que boo sàccee lu ndaw dañu lay fàtte, duñ lay fàtte ci prison, parce que li nga sàcc du dara. Léegi ñi ñuy gën a mettre en valeur mooy ñi nga xamante ni dañuy sàcc ay milliards. Ñooñu rek ngay dégg ñu ni bàyyi nañ leen, ñii mettre nañ leen sous contrôle judiciaire. Ana ñoom Mansour Faye? Ñoom ñëpp ñoo ngi seen kër toog. Mais seen kër toog boobu, ñoom am nañ liberté, parce que liberté provisoire ak liberté totale ñu bàyyi la, lépp benn la. Mais yow daa nga am liberté boo xamante ni daa nga doxi say soxla. C'est vrai que doo génn réew mi, mais loolu ba tey tënku la. C'est-à-dire justice dafa war a jël temps, bàyyi ko prison. Ñoom lu ñu koy toppee, xam nañ ni am na ñoo xam ne juge bi mi ngi nekk di continuer dossier bi comme il fallait. Waruñu si sax sore di ci commenter yenn commentaires yi. Mais lu ñu mën a jàpp rek mooy juge bi nga xamante ni moom mooy réclamer, muy Cour suprême bi, ñu bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ñu dellu seen kër si sous contrôle judiciaire bi. Ñu toogaat bu yàgg tuuti, ñu ni Farba Ngom day toogaat fi nga xamante ni moom mooy prison, mais Tahirou Sarr day dem ñibbi këram. Léegi nag ñaari dossiers yooyu ñoom ñoo bokk lu ñu leen di toppee. Kon foofu lu ñu mën a jàngat mooy que ni am na mbir mi, am na lu ciy laxaw. Am na ñu naan nag politique, mais man gisuma politique. Li ma gis rek moom mooy le temps de la justice doit se faire et que incha Allah lépp lu mënti di am, lépp lu mënti di xew, nañu xam ne 125 milliards du 125 mille, du 125 francs. Blanchiment capitaux, xaalis bu toll ni noonu, te moom am na benn déclaration bu musoon defee si siège u APR, mu ni xaalis dafa neex, nee na def naa njaaxum, loolu moo ko waxoon. Kon tey du ñu ñëwaat fii, ñu ñëw fi naan ay dafa am ay santé, état de santé mooy dem, yooyu yëpp ay tappale la. Ay experts yi bare ñoo ngi wax, mais loolu yëpp ay tappale. Ñoom lu ñu war a def mooy nañu génnee xaalis bi, ñu delloo askan bi seen xaalis. Loolu moom mooy yoon.
Voilà, xam naa dinañ si daal di ñëwaat fii ak suba incha Allah, buñ ci gënee am ay information yu yaatoo yaatu. Ma di bu amaatut loo si doole.
May ma aussi pour que ma andi quelques éclaircissements wala pour lu concerner li ñuy woowee contrôle judiciaire, pour ñi nga xamante ne ñooñu ñoo ñuy seetaan, pour ñu mën a xam exactement, parce que parfois ñoom dañuy dégg contrôle judiciaire mais duñu xam exactement ce que c'est. Donc déjà pour wax leen ne c'est pas parce que dañoo wax ne dañ la mettre sous contrôle judiciaire que yow am nga liberté totale. Dafa nekk loo xam ne lu lay tënk la. Déjà libéré nañ la, nekkatoo kaso, mais yoon mu ngi lay topp, mu ngi yaa ngi nekk ci xaw ma bu nekkoon sëy ñu ne yaa ngi ci buum, xaw ma daal, waaye yaa ngi ci buum. Waaye Idi kay moo raw sax idda en fait, parce que kenn libéré, xam nga idda sax dina ne fase fase ma, fase naa la wala dara, mais là c'est même pas le cas, yeewu wuñ la du tout, du tout. Donc voilà, du liberté buñ lay may, mais du sanction aussi, kenn jugé gu la. Voilà, donc mesure la boo xam ne dañ koy jël pour bañ nga daw, Dañ koy jël tamit pour que témoins yi wala dara ñu bañ a am bépp xeetu pression ci seen kaw, mën a tamit encadrer sa ay mouvement, say génn, say dugg, say kii. De ce fait, loolu mooy wane ne yoon bàyyiwu la, parce que mu ngi lay topp, mu ngi xool fi ngay dugg, mu ngi xool fi ngay génn. Buñ la bëggee topp temps normal te yow defoo dara, bu la neexee nga ne mais man am na ñu may topp, amuñu droit topp ma et tout. Alors que boo nekkee ci loxoy justice, justice am na droit xool fooy dugg, fooy génn, mettre la sax sous écoute et tout ça. Voilà, donc loolu tamit bokk na ci tamit interdiction de quitter le territoire. Bu nekkee juge bi jugé na nécessaire na yow dañ laa war a tere génn dëkk bi, parce que loolu tamit andi na fi ay tollé. Am na ñoo xam ne génn nañ dëkk bi te waruñu woon génn dëkk bi. Am na ñoo xam ne am nañ fi interdiction de quitter le territoire, ñu génn le territoire. Am na ñoo xam ne amaguñ ko woon, dëgg la, mais yoon mu ngi leen doon toppee lu diis doo xamante ne waruñu woon génn waa dëkk bi. Ak toujours sous contrôle judiciaire, juge bi bu ko neexee mu ne man ak yow du bu amuñu droit gisee. Bu ma neexee mën naa gisee ak Alioune, mais yow waruñu. Mën na ma citeel ne ma diw ak diw ak diw, interdiction formelle nga wax ak ñoom téléphone wala nga gisee ak ñoom. Donc loolu yëpp contrôle judiciaire daf koy tënk quoi, pour nit ñi aussi ñu xam ku ci. En tout cas kaawu ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr, moom mi nga xam ne libéré nañ ko sous contrôle judiciaire, te kii di procureur apparemment defu ci recours wala contesté wu ko kaawam, moom loolu la. Mais Farba Ngom moom, comme ni nga ko waxee, apparemment ca prison ba lay continuer di toog. Du question ne dañ ko yéene kenn, mais li mu def aussi, bu ñu sañoon suba suba day génn prison, mu delloo ñu suñu xaalis, suñu 125 milliards. Am na fu mu xaj, ndax dañ bu leen fàtte ne dañoo am bor bu diis gann.
Am na solo ma di si yile leeral.